Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp ci seen chaîne Serigne Djily TV. Tey nag maa ngi leen di indil benn secret ci secret Fatihatul Kitab ci koo xam ne bëgg nga gudd fan ak wér. Da ngay def waxtu woo jullee fajar nga jàng Fatihatul Kitab 30 fois. Boo jullee tisbaar nga jàng Fatihatul Kitab 25 fois. Boo jullee tàkkusaan defal Fatihatul Kitab 20 fois. Boo jullee timis jàngal Fatihatul Kitab 15 fois. Boo jullee gee defal Fatihatul Kitab 10 fois. Nga xam ni lim boobu yëpp boo ko boolee dalay jox 100. Nga xam ne def nga 100 fatiha ci bis bi. Mbokk yi, lii képp koo xam ne saxal nga ko, suñ borom dana guddal saw fan, dana la may wér-gu-yaram, dana la ubbi incha allah. Kon nag jël leen ko te jëfandikoo ko. Wasalaam.